Ak Ibou Diouf. Ñu dem ca Rwanda, Ibou, foofu njiit bu réew ba di Paul Kagame moom leeral na ni dina samp na ndëm ngir ñetteelu ñeenteelu mandat.
Waaw, ñeenteelu mandat, soxna Naata. Paul Kagame xamle nag rek gannaaw waxtaan bu mu seqoon ak magazine bi de Jeune Afrique. Nee na nag fas na yéene rek wéyal liggéey bi nga xamante ne boobaak léegi mu ngi ko tàmbale foofu ca Rwanda. Leneen lim ci toftal nag mu ajur ci digganteem ak opposition bi, rawatina ki nga xamante ne mooy Paul Rusesabagina bi nga xamante ne jamono ji dafa daw rek dem làqatu fi nga xamante ne mooy États-Unis, gannaaw rek buñ ko mayee grâce. Waaye nag Paul Kagame moom, président ba, nee na mën na am rek ñu jëliwaat ko bu fekkente ne dafa wéyal ni mu daan jëfee. Ca Niger tamit, président déchu bi di Mohamed Bazoum moom jamono ji mu ngi sàkku rek ci ëttu attekaay bi nekk foofee ca CEDEAO ñu jublu ci mbiram. Li mu bëgg rek mooy ñu bàyyi ko mu maanaam ngelaw fiix. Ci xamle li ni mel nag di avocat di doomu Sénégal bi koy layool di maître Seydou Diagne, mu ne nag déposé nañ fi nga xamante ne mooy Cour de justice de la CEDEAO benn requête rek ngir li nga xamante ne dañu jàpp ne ab arrestation arbitraire la, ñu mun ci taxaw. Ci République démocratique du Congo moom, démb ay junni junni nit ñoo wàcc rek, ay journaliste maanaam ñoo wàcc rek ngir sàkku ñu bàyyi seen ñooñ bi nga xamante ne boobaak léegi dañ ko teg loxo, di Stanis Bujakera, di correspondant Jeune Afrique foofu nga xamante ne 8 fan ci weeru septembre ba la ñu génne lañ ko tegoon loxo. Moom mi nga xamante ne mooy directeur adjoint publication bu site congolais boobu nag, dañ koy tuumaal ne rek dafa doxale noo xamante ne dëppoowul ak yoon, mu waroon kilifa yi rek teg ko loxo. Am na nag beneen cong bu ñu nemeeku ca Russie, ci dëkk bi di Kherson. Foofe nag ñaari nit ñoo ca faatu, am juróom-ñaari nit yoo xamante ne ñoom ñoo fee amee ay gaañu gaañu gannaaw ab sox yoo xamante ne jot nañ ko jibal ci dëkk boobee. Ci jamono jooju nag ñoom Moscou nee nañ jot nañu waddal lu toll ci 20 drone ak ñaar foofe ca Ukraine. Li nga xamante ne rek moo aju ci mbir moomu mel ni da koy fësal. Ñu jeexale ko, soxna Naata, ca Maroc ak mbir mu yéeme mi. 6 fan gannaaw rek séisme bu metti bi nga xamante ne ay fan gannaaw séisme bu metti bi nga xamante ne jotoon nañ ko nemeeku ci dëkk boobee nag, am na démb wala sax mbaam moo xamante ne rek ñoo ngi ko jëlee ci débris yi, maanaam yàqu-yàqu yi, mu doon loo xamante ne yéem na lu bëri, bu waraloon mbooloom takku rek ñëwoon teewe si li nga xamante ne moom la ñu nasoon di ay pexe yu ñu def rek ngir mën a sauver mbaam moomee. Ne nag am na yeneen jur wala ay animaux yoo xamante ne tamit jot nañ leen sauver ci dëkk yi féete rek ci banlieue bu Marrakech, soxna Naata.
Jërëjëf.